Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV. Ñu ñëw ak yéen ci benn jataayu njëriñ boo xam nag waxtaan ko tax a jóg ngir luy jëriñ suñ réew. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi nga xam ne que loru nan, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana, même bu dee amuñu bàkkaar ak yépp, Yàlla doole leen yërmande, te seen njaboot tamit ñu di leen massaw, di ñaan Yàlla mu may leen xolu muñ. Ñu bokkut ak bébé yi ci Tiwaawan tamit, ñi nga xam ne que loru nan, ku ci mel ne Fatou Kiné nekk xeetu jàmm gën ak xeetu yi xew daal fan yi te bari yooyu, képp ku ci loru la rek ñu ngi lay massaw, képp ku jiitu tamit Yàlla na la Yàlla xaare àjjana. Di wax ne nag Sénégal dafa jot nag ñu soññante suñ bopp, waxtaan, waxante dëgg. Gis nga, réew du caaxaan, réew du fowukaay, réew benn nit mënu koo yor mu dox. Ñépp kenn ku ne da ngay jàpp ne côté ba nga nekk ngay fexe mu bañ a sooxe, wala loo fa gis mu sooxe nga fexe joyanti ko mu baax. Li gën a bon ci réew mooy nga yéene sa réew fitna, ngir fitna boobu bu amee ñu ne président bi moo ko waral. Li gën a bon ci réew moo yéene woo kiy wax dëgg sa réew, bu waxee ñu ne ki ŋàññ rek moo ko tax a jóg. Ngir Yàlla nan am xolu wax dëgg te Yàlla tax, ak def dëgg te Yàlla tax. Li waral loolu mooy bu ñu demee ba réew mi nit mën a wax temps bu bari ngir intérêt boppam. Di wax ne nit buy nekk ci réew di wax dafa war a fexe li muy wax mu xool digganteem ak Yàlla, muy wax dëgg te Yàlla tax. Mais bu dee réew moo xam ne que ñii dañuy ŋàññi ba mu ëpp, ba seen ŋàññi duñ ko teg ci dëgg. Réew moo xam ne que ñii dañuy far ba mu ëpp te seen far duñ ko teg ci dëgg. Léegi nga seen koo xam li muy ŋàññi ëllëg moom lay d'accord, nga seen koo xam ne li muy tagg ne baax na, ëllëg moom lay taxaw ne baaxul. Te ñooñu nga mën cee gis ay mag yi jëmm. Gis nga nag bu ñuy wax agression, xeet yu mel noonu ak agression ñoo yem rek. Parce que nit boo gisee loo war a wax ci dëgg nga noppi ci te man cee wax mu jariñ, lu yàqu yow la. Boo gisee loo war a noppi nga wax ci, lu yàqu yow la. Buñ demee ba réew mi bu nit waxee dëgg sax mu bett ñu, loolu du yoon. Ndax nit ki agression dëgg mooy def loo xam ne que lii ngay def xam nga ne fitna lay indi, sa wax ji fitna lay indi, sa noppi gi fitna lay indi, ak wax ngir alalu àddina. Agresseur bi ni mu demee di jëli alalu jàmbur, ak yow tamit ni ngay waxee lu dul dëgg ngir jot alalu jàmbur. Tey nga xool ci président bi doo gis dara am lu baax, ëllëg nga ñëw ci seen opposition bi nga ne doo gis seen dara lu baax. Léegi ku lay wax dëgg nga mere ko. Lii baaxul ci réew. Bu ñu demee ba ci réew moo xam ne que ñi nga fiy naw da nga koy wàññi, loolu du lu baax. Kilifa bu mu mën di doon, muy journaliste, muy animateur, muy woy politique, muy kilifa diine, muy magistrat, muy procureur, muy juge, muy jaaykat, ku man di doon, fexeel ba lan métier ba ngay wuyoo bun la ci yeb, bun la ci xeeb, nan la ci naw, ndax histoire da koy nettali ëllëg. Koo fi gis rek ñu ko doon coow ëllëg, loolu romb na ñuy coow kaneen, nettali bi nag des fi. Nit ñi nan ànd ak dal te xam ne alalu àdduna fii ñu ko teg jaru ko. Bu ma génnee foofu nag damay ñëw wax ak waa réew mi. Buñ ma sowoo xale yi ba pare tamit, buñ waxantee dëgg, càggante am na. Man duma wax mukk ay Diouf Sarr na démissionné, ay diw na démissionné, ay yooyu non, sama yoon nekkul ci loolu. Parce que gis nga bu liggéey jaaree ni mu war a jaar yoon, kenn ku ne fa nga nekk boo ko taxaw na nga ko war a taxawee. Ministre bu tëdd war naa nelaw, président bu tëdd war naa nelaw, opposant bu tëdd war naa nelaw. Mi ngi mel ne tey entraîneur ci football rek.
Loo ko yeb yeb yeb, am na loolu nag erreur yooyu bu amee ñi ci biir terrain bi la. Gis nga kenn ku ne sa gox ak fa nga nekk ak pàcc ba nga nekk, nga fexe ba bañ a sooxe, mooy loolu. Man de conseil bi ma leen jox, càggante bi nekk Afrique, ñëpp xam nañ ne diina Indesky la xaw ma fa la ca Dubaï. Ba ma fa demee di yëg, ku ma àndal ma toog ma ne lii bu doon Afrique du ma yëg, bu doon Afrique du ma yëg, parce que dafa am càggante. Africain moo munul xam nga koy wax lu yëg seegul ak nga koy wax lu passé. Africain lu jàmp la xam, te dafa am liggéey yoo xam ne que dafa laaj saytu gu mat sëkk. Foofu ci Dubaay ñuy yëg ci kaw jaww ji noonu, même chaque instant une heure de temps ñenn mën nañu yëg, mais bu ñenn yéegee, bu nu wàccee, bu ñeneen di yéeg, effort bi ñu doon def bi ñee di yéeg, effort boobu dara du ci manqué waat ba ci ni takkee ceinture. Duñ taxaw ne ah comme ñaari ceinture yi takku noonu benn bi garaaw, déedéet, dañuy def lépp mu mat. Gis nga détail kenn du ko foowee. Fii ci Sénégal nag naa leen joxi conseil ba ci Afrique. Billaahi boo rombee conteneur booy dox bu la neexee nga sori ko, moo gën a wóor. Di nga li ma lay wax bax, conteneur boo rombee camion bu yër bagage yu bari muy daw ak mu taxaw, bu la neexee sori ko. Fii da nga fiy dégg fil yu lakk, poto lampe bu daanu, taax mu daanu, ah télé yi sax mën nañ filmer mat sa fàtte bii ba fàtte koo am batterie baa wàcc. Ah maanaam dafa am erreur yoo xam ne que benn yoon la war a am ci siècle bi wala ñaari yoon quoi, warul doon lu dëkk am. Bu demee ba tubaab yi gëm ne jeune warul dee sax, yi koy waral mooy ñoom danoo saytu seen réew ba nga xam ne que nit ki balaa muy àgg ci yenn feebar yi du yomb, te bu fa àggee tamit pexem faju day yomb. Lan moo waral baatu opération fii Sénégal képp kun ko wax mu tiit? Te tubaab yaa ngi nii, da nga seen joueur boo xam ne que dafa fubal ba naan kii moom damm na, ñu ne la fekk 15 jours mu ñëwaat ci terrain bi, mu leer bu doon fii moom carrière Afrique la Sénégal carrière ba fa lay jaaree dem. Léegi nag côté boobu waxuñu ne suñuy médecin dañoo cuune de, cuunewun, mais nit ki dem boo mënee lu li nga mën, farlu bi des, matériel bi des, sa résultat day des. Nani am ñuy wax ngir Yàlla te Yàlla tax. Gis nga temps bi ñu jël ci diggante Sonko ak Adji Sarr, détail boobu presse bi di ci wax, ñu ci ñu fatt nit ñi ci benn ay yu ñàkk fayda. Temps boobu buñ ko jëloon ci xool hôpital bu ne lu manqué, xool ministère bu ne lu manqué, xool fenn fu ne lu manqué, ñu jéem a saytu loolu pour jéem koo wax njëriñ feeñ, loolu daf koy jar. Mais dañuy jël ay faits divers, ay buzz tal loo xam ne que di ko indi ba bu nit di wax dëgg sax, dëgg gi message bi ni mu war a jàlle du ko jàlle. Côté boobu nag wax dëgg Yàlla ñi ni ci tooñ mooy da ngay calculer ne askan bu ne nit mel rek ci la ne am njiit. Maanaam sun askan ci boppam bu ñu demee bay toju làmp naan mbedd bi mbedd buur la, bu ñu demee bay toj ay tewo pour jaay ko aluminium wala ferraille, maanaam suñ dëkk man damaa gëm ne billaay wallaay waxuma président Macky Sall de, mais ku indi woon Joe Biden jox ko benn raison, indi Macron jox ko benn raison, indi Poutine jox ko benn raison, indi kenn ku ne jox la fenn, man gëm naa ne Sénégal du dem. Parce que yoon way jaar yoon pour ñu dem tege ci, ñun tegeeguñ ci yoon bi. Léegi yow ki la raw moom yëgul ne raw na la, ma ngay daw rek. Yow min raw, yow yëgoo ne kee raw na la ba départ goo sax, yow nekku goo ci course bi, départ goo. Léegi à chaque fois ñun pour ñu am lu baax lu fekkante dañuy am problème, ndax yàq ki bu amee lu baax ñu jàpp ne lii au lieu que mu baax ci réew mi dañ naan ñii la arrangé. Léegi temps bi ni jël di commentaire ay wax yu bon, ay wax yu ñaaw, dem ba ñàkk xawente sutura, yàqante, tegante dil, dóorante martu, muy am ci fu ne. Nga seen di nga dégg ñu ne diw moo jege kilifa gu mag gii def na lii, di nga dégg diw ñoo moo jege ministre bii def na lii, diw moo jege président bii def na lii, diw moo jege opposant bii def na lii. Mais kon suñ réew kuy seen ñu jub fan la leen fekk léegi? Ah ñiy kaalaw ñi ngi dóori dil, ñi ngi teg dil, ñiy soli costume ñi ngi teg dil, borom kilo di ñi ngi teg dil, borom jiin yi ñi ngi teg dil. Mais réew mi nekk fan la? Fan la nekk? Na la mën a def pour defar? Gis nga dafa am liggéey yoo xam ne que dafa laaj 24 heures sur 24 dafa laaj saytu bu mat sëkk. Bu doon da ngay dem ndékki ji sax laa la wax, ndékki ji yow ñaar war na la xaar fenn foofu nga saytu lu toll ne doomu aadama. Amul ay tëj nan danoo nekkoon fii ay kon tegi dil yi dafa nekk ci ñëpp. Léegi nag yooyu ñu am mën nañ laa jox matériel bu jëm ci hôpital bi ci gàttal, ñu jox la valeur u 200 millions ci gàttal. Léegi yow di nga fexe dugal fa valeur u 100 millions te du doon qualité. Bu ko defee une deux mu yàqu, ñu war koo indiwaat. Ñenn ñu ne lan war a saytu di manqué, kenn ku ne li mu war a def di manqué. Day dem ba yow boo nekkee di xeex dëgg sax danga ciy wét. Lii moo baaxul ci réew. Et puis réew da ngay xalaat tamit, ñu xoolaat tamit, ñu ñëwaat tuuti ci affaire agression yeeg yu mel noonu. Yéen xam ngeen ne réew mi agressé digg bëccëg am na fi, agressé suba teel am na fi, agressé xaaju guddi am na fi, bu ne am na fi. Ah, lan mooy ndey ñu naan day tëj nit ñi ay 20 heures ak 21 heures ak yu mel noonu? Ah, nit koo joxul dépense, yoroo ko, tënkoo ko. Dëkk bi nekk dafa laaj xalaat carrément quoi. Ay nit boo xam ne que mi dox dépense am nekk ci moom, wolof nee na ay du yem ci bopp borom. Mais tey bu ñuy wax sécurité, sécurité du jàpp ki def toj-toj ba pare nga jàpp ko. Sécurité du yor caméra surveillance ba pare jàpp gis ki jàpp toj-toj ba pare nga di ko wër. Tubaab yi bu ñuy def sécurité dañuy fexe ba fitna bi ni moytu mu bañ am, li war a yàqu mu bañ yàqu ba pare. Mais jàpp sab sàcc, fexe ban bañ la sàcc ko gën. Mais ñun dañu yor ay idées yu ñaaw yoo xam ne que dëkku rumeur la. Loolu nag waa administration war nañ ci taxawaat bu baax. Dëkk boo xam ne que faux décret, faux marabout, faux médecin, faux information day jàll ba jékki-jékki nit ñi ne kenn ku ne naan ah nee naan heure bii te doo xam fan la jógee. Te yow am nga moyen loo waxul nga xam ne lii waxoo ko, loo wax lii moom nga wax. Mais waruñoo bàyyi ay rumeur di ëpp doole dëgg. Loolu du yoon. Parce que li ma bëgg a wax foofu mooy agressé mi ngi am heure bu ne. Ñenn ñu ne tey par exemple way politique yi neen mën a def ba c'est rare nga dégg meeting ñoom fu ñu dajee, ñoom buñ jotewul ci seen biir doo fa dégg bruit. Kon noonu ñu jóge ci sécurité, buñ ko fexee sécurité réew mi dina mat. Ma ne dëkk bi nekk kon dafa laaj saytu bu mat sëkk, mais pas ngay dem loo xam ne que doo ci demee xel. Nit da ngay demee xel ci looy def. Sécurité dafa doon loo xam ne que kenn ku ne da ngay fexe ba doo doon nitu fitna, te doo seetaan tamit kuy def fitna nga koy xam. Ñi di dundu solidarité, te fexe tamit ndaw ñi am liggéey, te ndaw ñi tamit ñu am xolu muñ. Nit da ngay gëm Yàlla, diine bu nekkee ci yow bu wóor, boo xiifee te amoo la lekk, diine fekk na jàngal na la muñ. Boo gisee 100 millions yu jàmbur te amoo 10 000, diine jàngal na la màndu. Maanaam tamit ñàkk muñ gi ak bëgg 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 yu bari yi mën na indi fitna. Foo dégg muñal nag lu neex amu fa, te muñ bi ëpp solo léegi du muñ lu metti, muñ lu neex lu warul la. Ñu mën laa indil lu la indil alal bu dul jeex, nga xam ne lewul baaxul, mën na laa indil problème ëllëg, nga moytu ko teg ko fee te des ak Yàlla. Ndax bala ngaa xam ne nag Yàlla mënal na la lépp, nga bëgg a muusa ko maccaatu ba doo dox ci suufam si, nga buusa bëgg a muusa ko maccaatu ba asamaan si du la tiim. Asamaan si doo daw dox mukk bay xalaat ne war naa dal sa kaw, doo ko xalaat mukk. Te gisoo poto yu ko téye, gisoo fiil yu jaar fenn. Kon Yàlla matal na lépp. Boo defee li la war rek, bàyyi ko sa bopp, dina la taxaw ci lépp. Mais en tout cas li ma xam ba xam mooy réew mi ñu nekk, kuy dox jëlal say matukaay, parce que état bu mënul matal lépp, yow sa matukaay mooy booy dox bul di ànd yow kese, del diisoo, del waxtaan, del préparé wu, del xool gën ngaa dee ci sa côté, sa kanam, li la wër lépp lu mu dee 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 100 mètres avant lu fi nekk teel ko xool. Bul dox rek di bàyyeeku nii, ndax nit ñi comme alalu àdduna jaral na leen lu ne, yow tamit jàmm na la jaral lu ne, Ba nga xam ne que Yàlla dina la musal. Jàmm nag dinañ ko ñaan, mais ñaan ko ba am ko moom, wut ko ba am koo gën a yomb. Jàmm dañ koy wut. Te gis nga àddina, loo fi man di def lu dul yoon, balaa def quelques minutes réccu bi commencé. Kon di leen ànd ak seen xel. Bala maa dee ñu naan ay xabtal ak ay tayu koog. Sénégal li ko gën a yàq nag bokk na ci yii. Ndogalu Yàlla la, léeg-léeg dañuy tooñ Yàlla. Xelu xale la, xale jox ko xaalis, jox ko 10 000 ak 5000 ba xam xàmmee na ko wala xàmmewu ko. Ak tamit seytaane la. Seytaane li ñu koy jiiñ bari na de. Képp ku def toj-toj, ñett yi leen lay jiiñ: ndogalu Yàlla la, wala xelu xale la, wala seytaane la. Boobu bu weesoo nag ñu ne wérul. Yi dafa yomb. Kuy def toj-toj da ngay seen koo xam day dawal oto. Ku wérul dina dawal oto, ku wérul dina xàmmee xaalis, ku wérul dina xàmmee lu baax ak lu bon. Yii lan war a bàyyi, jël ci def ci attention. Mooy ndogalu Yàlla la, xelu xale la, ak seytaane la, ak wérul. Toj-toj bu waay man di def fii la yóbbu boppam wala fii leen koy yóbbu. Nit yi nag dafa laaj lii xew ci Pikine, ni tàggee police naan police def na liggéeyam ak yu mel noonu. Loolu ñu fexe ba way woowu law, parce que dama gis benn vidéo ñuy sargal police, ma kontaan ci lool ndax liggéey bu mucc ay boobu nga xam ne def nañ ko ci Pikine ci mbiru ñooñu noonu. Parce que man bëggumay tudd ay tur sax léeg-léeg parfois, parce que am na yoo xam ne que dafa sensible, boo koy xalaataat rek mitit bi daf lay topp. Moo tax bëgguma di ci tudd tur. En tout cas daal, képp ku yor jikko bu négatif, dañu ñaan Yàlla mu soppi la. Képp ku yor jikko bu positif, ñu ñaan Yàlla mu sàmmal la ko ba doo ko ñàkk. Ndax lu bon dafa bari ba boo baaxee tem nga bokk ci ñi fi gën, day mel ne ci ñi fi gën nga te tem nga naagu, te ku naagu rek daagu, te ku daagu ñu romb la. Mais en tout cas li ma gëm mooy 10 nit ñi defar réew mi, yow fexeel ba bokk ci 10 nit yooyu. 10 nit yi yàq réew bi, fexeel ba bu bokk ci ñooñu. Nan saytu réew mi tey farlu. Wax naa leen, kuy romb conteneur moytul, mën na daanu sa kaw, Afrique la nekk. Kuy romb camion moytul, kër yu daanu, taax yu daanu, oto yu mbëkk dafa même booy toog toogaayu mbedd sax, sóoraaleel ne oto mën na saaraan ñëw fekk leen fi ngeen nekk. Dëkk bi nekk, kuy dox guddi tamit nga bàyyi ko xel. Guddi ñu màndi ñi dañuy dawal, ñu mënul dawal ñi dañuy dawal. Toog rek naan waa ji doful nag bàyyeeku noonu, yooyu tamit dina indi jéye. Ak ñi nga xam tamit dañuy am bokk fu rëy, yaakaar ay relation. Lan mooy relation? Jub moo ëpp solo, xam nit yi, bañ a ñaan ndimbal, fexe am ndimbal ko gën. Te loolu mooy lan? Jub. Da nga fi dégg kaay yi ñu naan diw fii la bokk, rey na nit ci oto bi, daw na, jàpp nañ ko, mujjul fenn. Ak fitna yooyu la nit yi war a bàyyi. Moo tax ma ne jamono ji ñu nekk, muy journaliste, di kilifa diine, di woy politique, société civile, comme ci man di doon sa métier, boo ko defatul te Yàlla tax, dinañ la xeeb tey, nettali li tax waral ñu xeeb la ëllëg. Fa nga demee ba soxla cër nag, fekk ñàkk nga ko. Bari na journaliste yu bëri yoo gis ñu am lu ñu doon kaas, lan doon kaas tey ku koy kaas sax ñoom ñooy dal sa kaw. Loolu mooy lan. Mënuñoo nekk nag ci réew moo xam ne que depuis maam yi ba léegi naxante la, dañ ñuy nax rek wala ñuy nax suñu bopp. Nan même bu dee da ngay taxaw di fal te téyoo ci li ngay fal, di fale mer rek, chaque jour nga am déception commencé ti ba kañ. Moo tax man gëm naa ne Sénégal réew mu waroon neex a yor la, ndax ñoo xam da nga yokk diwlin ñu ne Yàlla baax na, boo joxee dañ lay delloo wecc, nga yokk suukar ñu ne Yàlla baax na. Nit yi, mais gis nga benn maandu bi ëpp bi nag moo yàq lu ëpp li. Nani xool lu mën a wéy ñu ànd ci, lu mënul wéy ñu koy teel di régler tey waxtaan avant. Te mu doon njiitu réew mu bàyyi xel bu baax ñi lay conseil, ñi lay conseil nga xool liñ lay wax. Comme yow lu baax ci sa tur la ni bind ne yow la, lu bon sa tur la ni bind ne yow la. Kon bul nangu mukk kenn di salteel sa image. Bul nangu mukk nit ki bëgg a tooyal ceebam ba gis dëgg ne lii du dëgg, gis lu dul dëgg ne dëgg la. Na ni dëggu ngir Yàlla te Yàlla tax, te dellu amuk taalibe. Li may wax rek, ku judd doon liir bi, ku dee dee doon néew bi, ku la laal raxasu mbaa boog mu faxasu. Yàlla rek moo fi nekk.
Te àdduna lépp mënu fi leere, mais ci kanam suñu borom lépp dina leer. Kon Yàlla nu Yàlla may nekkin bu rafet, may ñu mujj gu rafet, te ñu xam ne nekkin bu rafet mooy jur mujj gu rafet. Ten bàyyi xawente sutura bi, enregistrente, yàqante, tegante dil, dóorante martu, kenn xamatul kan la war a wóolu. Léegi booy wóolu nit yaa ngi am ay déception totale. Mais fan lañ jëm? Fan lañ jëm ci dóorkat yi, ci way njublang yi? Ah, nit day fexee def dëgg, am dëgg, nekk ci dëgg, te nag gëm Yàlla gu mat sëkk nag, jàpp ne parce que ku jëfee ndigal nag teggi mbugal, mais ku wàcc ndigal dajeeg mbugal. Foofu li ma la bëgg wax mooy booy def lu baax, lu metti war fekk la ca, jàppal leen nattu la te day jeex. Booy def lu bon nag, lu metti fekk la ca, jàppal leen mbugal la moo yayoo. Moo tax kuy def lu baax toujours ngay ami déception. Non, bul bàyyi lu baax, continuer def lu baax. Lu baax dafa seeti sa yeneen morom fay leen, mais yàgg-yàgg dina ñëw fay la. Kuy def lu bon te amoo retour lu bon, defal ndànk. Lu bon dafa fay sa yeneen morom yu la gën a bon, mais yàgg-yàgg dina ñëw fay la. Kon nan moytu ñu naan ay influenceur ak ay yooyu yëpp ay deuxième la. Nit bu ne na ngay defar sa jikko, yar sa bopp, parce que gis nañ parents yu yar seen njaboot te yaruwun, gis nañ parents yoo xam ne que yaruwun te seen njaboot yaru. Kon nit ku ne fexeel nga yaru, maandu, yor jikko bu rafet. Di leen wax ne nag ñi ngeen doon dégg ñu naan ay guerrier lañ yëpp dee nañ la yëpp. Baatu guerrier amul njariñ, baatu guerrier amul njariñ. Boo koy bind du jël temps, boo koy wax du jël temps. Baatu tàppet tamit, bu dee tàppet bu bëgg jàmm, fexe ba di dox ci jàmm, bàyyi yëfu jàmbur, alalu jàmbur, luy soo nekkul nga maandu ca. Wax dëgg Yàlla, bu dee loolooy tàppet, kon na tàppet di bari ci réew mi. Mais di guerrier guerrierlu, di engagé loo mënul, di dugg ci loo mënul, di yee fitna, topp sa mer. Bàyyi leen mer bu ëpp bi. Nit boo amatee lu la naqari, fa nga mere raar fa nga dem jàpp julli ñaari rakka, te xool ne Yàlla bu ko neexoon àdduna bi yëpp jub. Kon àdduna bi nii mu lëjee, jàppale yow mënoo ko lijjanti, mais fexeel ba bu bokk ci li koy lëjal. Ngir Yàlla ñu xool nag suñ hôpital yi balaa dara di xewati, ñu saytu ba du xew. Parce que bateau Joola rek waroon nañu jox exemple, stade Demba Diop waroon nañu jox exemple. Stade Demba Diop ba mu daanoo ay bakkan rot fa, war nañu jox exemple. Tey bébé yi ñëwaati nii ñu naan 13 ak 11 ak 12 ak ñi naan kenn xamul lan la def, ay tëj yi bébé yu mel noonu. Li xew ca hôpitalu Kaolack ba encore war ñu jox exemple, li xew ci hôpitalu Diourbel bi war ñu jox exemple. Mais ñun Sénégal moo doon dëkk boo xam ne que fu ñuy soog a sàcc sax nii, non, fu ñuy soog a sàcc koñ boobu, bu la neexee boo amee boutique bu ko tëj bàyyi noonu mu fanaan, kenn du ko laal. Mais buñ fàttee, gis nga nii ñuy kaase nii, dinañ dem ba ëllëg lii ñuy kaas la ñuy kaasaat mu xewaat, fekk fàtte nañ ko. Mënuñoo am lenn lu ni saytu mu continuer. Mais fan lañ jëm? Moo tax ma ne Sénégal billaahi Joe Biden nag yépp dañuy sonn rek. Léegi nag li ci baax mooy li yàq dëkk bi, yow fexeel ba bu ci bokk rek. Mais comme mënoo ko defar, yow fexeel ba bul yàq rek. Te tey bu demee ba ñi war a wax te Yàlla tax, kenn ku ne yi ngay wax, même dëgg goo mën di wax ci àddina am na kum dul arrangé. Fen boo mas a wax ci àddina am na kum dul arrangé. Léegi nag boo demee ba war a wax dëgg ne bu ma waxee dëgg du arrangé kii, kañ ngay wax ci dëgg? Bu ma waxee lii tem diw ne man la ñuy waxal, diw de dim dem na lii. Il faut ñu gëm Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk nag. Gëm Yàlla nag doo bàyyi ba 2022 sax nga naan xaaral ma gëm Yàlla, déedéet. Day nekk ci yow nga gëm ne buñ la joxoon transfert Neymar ba sax di nga romb loo moomul. Boo nelawee fàttali xew, buñ la dompatee nga yëg ko. Koo man di doon, muy président ak ministre ak ku man di doon ci àddina bi, boo dee nit rek nga, ñaari bët nga yor, benn bakkan, ñaari nopp, ñaari tuñ, ay bëñ, ñaari tànk, ñaari loxo ak sikkim. Maanaam nit nag kay jiite États-Unis loolu la yor, kay soog a juddut ak kay yolwaan loolu la yor. Yàlla rek la nguuram dul jeex, moom mooy buur bu mag bi, moo mate fépp, mat lépp. Nit nag boo bëggee ne dund, da ngay dund te dara du la naqari.
Bay boo nga xaru ji moom, faaw nga am lu la naqari. Nit takk na, tabax na këram, jur njabootam, takk soxnaam, nekk fa ak njabootam, di fa am lu ko naqari. Kër goo moomul, sa baay moomu ko, sa yaay moomu ko, faaw nga am fa lu la naqari. Muñ nag dafa bokk ci genn wàllu doomu aadama li ko mën a dimbali. Muñ même bu dee am na lu la naqari, comme li daloon Idrissa Gana Gueye, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla gën ko taxaw. Ñun valeur yu mel noonu lañ bëgg di ko fésal, lu baax loolu. Nga xam ne que maanaam li ko dal, xam na ne ñi muy xeexal ñu am doole lan, mais lii lislaam a ko santaane, parce que lu Yàlla bañ buy am da nga koy faj ci sa doole bu dee mën nga ko. Bu ko mënul faj sa doole, nga faj ko ci sa làmmiñ bu dee mën nga ko, bu dee sa làmmiñ jote na fu kawe. Bu mënul nekk nag nga soog ko naqarlu, mais doo tëb rek di naqarlu. Na ñuy jéem bu baax a baax, comme nii Sadio Mané doon benn nit dem bay tabaxi hôpital, di tabaxi université, ba pare nag nekk fu kawe ci àddina bi ci wàllu bi muy def, ba pare ànd ak yar ak dal, doo ko dégg moo fi wax lii, moo fi def lee, façon yu mel noonu. Jikko yooyu nan koy fësal. Papiss Demba Cissé nga ne dem di investir ci réewam, ay dóor marto yéen a fekk ko fi. Mooy li ma la wax, nan moytu borom kaala yeeg borom drap yeeg borom costume yeeg borom kilo di te et puis moytu ku bari wax, ñu bari wax ñi ñoo indi problème yi. Mais ba dëkk bi ku fi bëgg a investir sax am problème. Coon ñaa dégg ngeen ko ba mu bëggee investir dara sonn. Sankara Mbaye fële ci étage, dégg nga mi ngi kaas ay yenn kii yeeg yu mel noonu. Man ban dëkk la nekk? Ah, Ferdinand Coly nga gis li ko dal. Mais dëkk boo xam ne que yow boo bëggee liggéeyal sa réew sax dañ laa war a dooleel nga taxaw, mais yéeg ak a wàcc, dem ak ñëw bu dëgër ba dootoo xam looy def, da nga koy far bàyyi. Moo tax ñu bari dem nañ investir bitim réew, dëkk fa ak seen njaboot, toog fa mel ne doonatuñ sénégalais. Mais kan mooy defar réew mi? Ah, ngir Yàlla nan am esprit rafetal ak muñ ak taaral suñu dëkk te bañ a yàq li ni am. Bul gis ne président Macky Sall fi def lii rek nga ne xaaral mu yàqu, doo ko saytu. Li fi daloon Ablaye Wade ba mu naan sabotage la ci courant beeg yu mel noonu. Réew mi bu kenn ku ne defee la la war fa nga nekk, billaay doo fi dégg na déw démissionné wala yu mel noonu. Parce que man nit nag liggéeyam, bëgguma benn nit ci àddina boo xam ne que lu baax li nga bëgg li la koy xañ day jóge ci man. Moo tax baatu diw na démissionné sax day rëy ci man. Man nan farlu, farlu ci santé bi, farlu ci wér-gi-yaram bi baax, farlu ci njàng mi, farlu ci lépp. Te bu ñu jàng ñu jàng li nga xam ne que nit ki mën na ko amal njëriñ, mais tey di jàng loo xam boo dundee 100 ans sax doo ko soxla, fàttewaat ko, ban njëriñ la am? Nan gëm benn branche di diw agriculture la jëm, kii lee kee lee kee lee, mais politique du métier. Mais boo politiqueul, ñuy politique ñëw jiite la, bu ñu def lu la neex doo ci mën dara. Mais nan defar suñ réew. Boo waxee dëgg nag léegi danaan saa am na fit de, laay saa yaay dugg ci nangam. Ñun gis nga ki yor sa sécurité warul doon koo war a ragal, sa président warul doon koo war a ragal, dafa war a doon koo bëgg. Léegi nag ñaari bu demee ba kii bañ la, kee ragal la, kee mel ne moo lay wan am na fu problème am, nañ ko réglé. Tey munuñoo tamit nekk dëkk boo xam ne que dañuy moytu sécurité yi, moytu agresseurs yi. Il faut ñu ñaar yi jóge fi, parce que ay tëddi 21 heures rek ay yooyu moom saay liberté mooy alal. Munoo bañ a def dara nag di yem ak ku def dara. Nan jàpp ñi def dara ñu segg leen, xool nun leen di jubbantee ba mën a bokk ci société bi, moo gën di maas noonu gi. Ku deful dara yoonam ne am na ñoo xam ne guddi la ni liggéey, am na ñoo xam ne que kër yi tàngaay bi bu duggee nii xajuñ ci kër yi, am ñoo xam ñii dañuy doxe, ñii nelaw yi. Il faut ñu comprendre dëkk bi nekk li manqué dafa bari, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Cheikh Talif ñëwoon indi jàngatu actualité bi, parce que boo gisee ne lii ay at a ngi nii, 2 at defatun yu mel nii, parce que da ngay wax sax ñenn ñi di la wax naan la Cheikh moytul état, moytu état. Man lan def état? Ñun mësuñoo gis, amuñu benn soxla boo xam ne dinañ xëy di ko gisi pour gisi état, pour gisi président Macky Sall. Amuñu benn soxla boo xam ne dinañ gisi naan xaaral ñu dem gisi Ousmane Sonko. Lin bëgg mooy suñ réew jag, kenn ku ne waar wa nga nekk nga nekk ca, fexe mu rafet, te lii la jël bu ci bokk. Mais xam na ne mënuñu lijjanti lépp. Mais buñ amee lu ñu war a wax nag, lii ñi ngi masawu ñi gaañu le de xale yi, mais farlu na continuer di am, parce que tamit mënul am ci même pas 2 mois li xew Louga, xew Kaolack, Ñëwaat xewaat Tiwaawan, non, day ëpp. Benn bi nag càggante, il faut que ñu jóg ci. Il fallait que matériel yi manque ci hôpital yi mat, ñeneen tamit li ñu fa indi ñu saytu ko ba du yàqu, du gaaw a yàqu. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax, page Facebook Tektal TV l'officiel. Équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade nekk ci bu Casamance, Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci, Sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko ak Alaaji Soloxo Ndiaye ak Ousmane Lota. Gërëm nañ tamit Soxna May Diop, Soxna Faat Jaxate, Nijaay Seexu Jaxate. Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, doon nit boo xam ne que vrai allemand la, parce que Ousseynou Ly dañuy ànd mu ne la fii Sénégal bu ñu lay jaay terrain sax, conseil boobu du ma ko fàtte, danaan la terrain bi këru angle la, angle kenn du fa dëkk, kër gi ci kaw tali bi la nekk, kaw tali kenn waru fa dëkk, ci wetu aéroport bi la nekk, aéroport kenn waru fa dëkk. Maanaam bu ñu demee ba suñ réew, maanaam nan xoolaat dal yi nga xam ne ko war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di xool dëkkuwaay yi ñu koy dëkk, maanaam fi laaj mbay ñu dem ko, fi laaj ñu bàyyi ko noonu mu doon espace vide ñu bàyyi ko noonu. Mais fii loo fi gis rek décembre, xam nga daaw bi mu rombee 6 mois la fi ñu décoroon ci dëkk bi yëpp décembre, demal xooliwaat ko. Mooy loolu ñun mënuñu, moo tax dañoo yeb suñ président yi tamit de, mais suñ askan ñoo am feebar bu war a faj. Lu ñu defaral ci lu baax ñu yàq ko, fan lañ jëm? Kon gërëm nañ Sayer Fall, Ousseynou Ly Allemagne, Sayer Fall Espagne, Mami d'enfant France, Fat Diop Amérique, Souleymane Fall ñuy waxtaan léegi ma nga fële Italie di ko baax ba gërëm nañ ko bu baax a baax. Gërëm nañ tamit Arman Fall Italie, gërëm nañ tamit Fatou Diop Amérique, gërëm ñëpp. Mami d'enfant France mi ngi États-Unis fi mu nekk nii di vacances moom, loolu nuyu nañ ko ak Fatou ak Dieynaba ak ñëpp ah. Gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Gërëm nañ mère Dieynaba Seydi di yaayu Mami d'enfant. Gërëm nañ ñëpp. Xewal dikk, loraange dakk. Ngeen abonné Tektal TV, télé tollu ko fii. Ñun daal lii leen amoon ci sensibiliser pour waxtaan ak nit yi ñu moytu luy lore. Di leen wax bu baax, ku ci rombati conteneur bul jaar ca wet ga, sori ko, mën naa daanu. Ku ci rombati camion bu sëf lu bari war naa mën a daanu. Taax mu baaxul moytul. Oto yi ñi dawal guddi gi ñu bari dañuy màndi, ñenn ñi mënuñoo dawal. Yow yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Nit ñi nan bàyyi wut relation tey defi pexe, loolu juba ko ëpp solo. Yooyu yëpp wuti sëriñ di defi toj-toj pour sëriñ ñaanal la ci pour kenn du wax ak yooyu yëpp nan ko moytu. Nan def jàmm, wax jàmm, am jàmm. Jàmm lu ni ñaan la, mën nga ko ñaan am ko, mais wut ko am ko moo gën a yomb. Cheikh Talif ñëwoon yéen ci jàngatu tolluwaayu actualité bi. Xewal dikk, loraange dakk. Gërëm nañ ñëpp, jaajëf.